Waxtaan benn waxtaan bu, j'allais pas dire bu gàtt, mais bu yemamaay rek, waxtaan li gën a fës ci actualité bi. Gis nañ ni Ousmane Sonko dem na seeti Serigne Mountakha Bassirou, visite de courtoisie la, donc bokkul ak laalewul ak li nga xamante ni mooy wàllu gouvernement bi. Waaye nag dinañu waxtaan ci inondation yi. Pourquoi? Parce que l'ANACIM daal dinay génne benn communiqué sànq rek, ñu dinañ ci ñëw ci taw yi nga xamante ni jot na ni ci 72 heures yi ñëw dina am ay taw yu méttee métti yu am fi nga xamante ni moom mooy diwaanu Kaolack, Kédougou ak Tamba. Dina laal sax fi nga xamante ni moom mooy Dakar. Mansour Faye ma ngay gaaral ki nga xamante ni moom mooy, c'est pas jarbaat laa ko mën a tuddee ou pas. En tout cas Mansour Faye nee na Alioune Sall ni mu bàyyee parti bi du yoon, xamul nag lan mooy raison yi. Dina ñëw ci Bassirou Diomaye Faye. Waa ñi nga xamante ni ñooy AES tontu nañu ko ci facilitateur bi nga xamante ni dañ ko nommé. Am na lu ñu ci wax. Maliens yi ñoom seen ministre bi nga xamante ni mi ngi wéy tudd Abdoulaye Diop également tontu na ko bu baax a baax. Alors première question bi nag mooy Ousmane Sonko, gis nañ ni, j'allais pas dire na information la du information, mais fait la encore, parce que daaw ci heure bi daanaka la ñu barricadé woon kër papaam, boole ko mënul woon jàngi. Ren mu dagg bac bi ak mention. Naka nga gisee mbir mi?
Félicitations à lui. Sauf que message bi ci kaw moom moo may déranger quoi. Message bi ci kaw moo may déranger quoi.
Lu tax mu lay déranger?
Non mais kii xale kenn du ko dugal ci coowal mag. Ba pare lii amul njariñ, man njariñ la am. Man message bi mën naa see bind leneen.
Loo si bind?
Mën naa see bind sa papa bu yemoon daaw ba bari katewuñu leen di nga teel a am bac. Mën naa ko bind foofu.
Mais looy wax nii?
Ah, dama lay wax rek, moo tax amul njariñ quoi. Xale la, buñ ko dugal ci détails yi. Faut même pas ñuy dugal ay xale ci détails yoo xam ne amuñu ko.
Da nga bëgg wax.
Mënoon naa kaa wax. Coow li fi sa papa indi woon moo rey ay doomu jàmbur yu waroon a mën a am bac. Mën naa ko bind fii.
Mais moom lan la si moom?
Moo tax waruñu cee bind lii, waruñu koo dugal ci nañ ko féliciter rek. Xam nga ndax dégg nga fi may waxee. Voilà. Ay xale dañ koy defloo yëfi xale, dugal ko ci mbiri xale. Jàng la tollool, mu ngi jàng car macha Allah, yàlla na yàlla xeeb dool bi, mais détails yi Sénégal dañu doy waar.
Seen bëgg naa nag nga wanaale ma seen photo bi nga xamante ni mooy daaw, parce que am na ñoo xam dañuy jël photo bu ren bi ak bu daaw bu collé ko, mooy bi ñu koy barricade. Mais yow da nga jàpp ni faute bi bu dee am na si papa ji la, pas si pas nit yi di wax ak yooyu, maanaam bu dee barricade nañ ko ba moom empêché ko daaw mu raté bac bi.
Non, c'est que tant que mu ngi fi nag da nga may mettre mal à l'aise pour ma wax ci, parce que xale comme li ma la wax, du ma ñaawlu li tax ñuy dugal xale ci coow li. Mais ñaata xale ñoo am bac? Ñaata xale ñoo am bac mention? Léegi ñaata xale ñoo raté woon daaw seen bac? Est-ce que moom daa gën xale yi ma la fi limal ñëpp, wala da leen gën a nekk sénégalais?
Mais ñaata xale ñoo dund li mu dund nii daaw?
Moo
Ñoo dund li ñu dund nii daaw, war a dem jàngi, ñu bloqué la.
Ñaata xale ñoo dund pire, ñii dee si, ñii ñàkk ci seen liggéey, ñii def ci lépp ci histoire papaam ak Macky Sall? Est-ce que dafa gën xale yooyu? Waaw, nañ ko féliciter rek Ouzin. Boo ma ci laajee rek day gën a compliqué.
Mais mën nga d'accord courage xale bi aussi. Et puis jom ji sax, parce que am na xale yu noonu dal, mën na ko def traumatisme wala sinon mu jàpp ko ba da koy empêcher sax mu continuer.
Ouzin, teñ koo féliciter te jàll. Nga bañ maa dugal ci loolu. Am na xale yoo xam ne dañuy xëy duñu ndékki, duñu añ. Duñu ndékki dem jàngi, bu ñuy wàcc wóoru leen ndax dañuy fekk ci kër gi añ. Te dañuy am bac yow it nag.
Ñenn ñi niñ jël na courage bu papa ji.
Ñenn ñi duñu am fourniture. Te dañuy am bac. Ah waay. Ñoo jénne seen détails yooyu, détails yu politique yooyu nañ ko yemale ci politique, yemale ko ci Macky Sall ak Ousmane Sonko te jénn ci xale yi. Ñaanal ko.
Voilà.